Dal asraari yow boroom secret yi wa nixali ak may ya allaati ya nga xam ne xadd ax jal na gàcceel nañu mooy cosaan, waaye booy jàng yi moom laati xadax jal na rek ngay jàng. Xad ax jal na gàcceel nañu xaqan ci dëgg-dëgg kulla da maayin gépp géej. Yaa man yow mi nga xam ne yurab bi dana tërbiya bi maa ca la nga xam ne rabba yare woon na ar rasul yonante bi ci moom. Fadat ka jot na la nafsi sama bakkan wa awlaadi ak samay doom wa abaayi ak samay baay. Daa waxati sëñ bi woo ko ci yenti way yi, wayu njëkk yi mu ne ko yow sama sang bi sëtoo ci Habibullah di sama wéerukaay, yow mi nu gindi ci alquran ak hadis, yow mi Yàlla may fattu ubbil la may la kasfu mooy wan la secret yi, yow mi nga xam ne yaa ñu dàqal lépp lu lëndëm, yow mi Yàlla may ay leer may la ay secret may la ay may yoo xam ne ci dëgg-dëgg rusloo na géej, ndax daa baree bari ba may yi daa baree bari ba rusloo géej. Yow mi nga xam ne yaay tarbiya taalibe yi ci li nga xam ne rek moom la yonent bi daan tarbiya saxaaba ya, ne ko yow day sama bakkan ak lépp lu ma am muy doom mbaa baay muy leneen def naa ko muy sa njot, loolu nar a jot rek na dal ci man maag ñooñu ma tudd te bàyyi la fi. Inni naka man ra'aytu ko gis naa la tooni ngay doyluloo almu'dimiina way ñàkk ña maxan boole seen. Fa jiitu dama dikkal baabaka sa bunt abu xii di sàkku xayra ixnaa in ngën ji ak doyluloo. Dama laa gis ñu ñàkk ñi bu ñëwee ci yow nga jox leen a jox bañ doyal sëkk, moo tax ma ñëw nag ma itam bëgg nga jox maa jox ba doyal a doyal. Fekk li muy wax du alali àdduna, daa jublu barkeeg ngërëm ak àgg ca Yàlla. Kamara aytuka ni ma la gisee tux yi ngay dundal xalba zi dana sin xolub borom tir. Faj ituma dikk xobban ngir sopp li tathiirin ñeel ak laabal wa ihyaayin akuk dundal. Dama gis bu nit dikkee mel ne xolam dafa dee te tilim, nga raxas xol ba ba mu set, delloo xol ba muy dund ba mel ne mësta dee. May itam ma ñëw nag bëgg nga def ma noonu, sama xol bii dafa tilim fóotal ma ko, sama xol bi daa mel ni sax lu dee dekkalal ma ko. Anshatta yaa ngi xamle dallata ful jin lu réer loo xam ne ak may la. Kuntu goog nekkoon naa man mii naashidaha di aji laajte ko. Waxadd xudiitu te jubaleef na ma li inshaadin jëm ci sadd way wa inshaayin ak sos xasida. Ne ko dama laa dégg nga yëgle naa ku réer le nangam, te li nga wax naa ko réer le man moom lay laajte. Loolu mooy may gu dijji, may gu rëy rëy. Daa mel ni moom laa dégg nga naa ku ko soxla waaye te fekk man moo ma tax a jóg. Damay ñëw nag bëgg am may gu dijji googu, moo tax ma sadd way yi di sos xasida gile. Cham lii sama mbooloo mujj tamit hun aji dajaloo la bi ko ci yow al yow ma tey jii yaa ustaazu yow ustaas bi. Waxad tafarraqa te teqalikoo na xan yi walis ma chamlul la waa ay mbooloom tartar. Bi ma ñëwagut ci yow daa mel ne samay mbir dara jagu ci woon, lépp tasaaroo, waaye bi ma ñëwee dafa mel ne lépp jagaat na, lépp awaat ci yoon. La tasaaroo kay mooy tiis yeeg njàqar yi nga xam ne ñoom waroon daj ma daj kapp ci wet gu ne, ñoom ñoo tasaaroo, waaye leneen lu yàqoon lu ne defaru na ndax sa mbaax. Lakum ñeel na leen xalaa kulli xalqillaahi ci mboole mbindee fi Yàlla yi jàll màgg na yedun loxo wala xéewal tuudaa lu gën a gudd tanoo bu loolu dana wóotu manaa bannaari wuutukaayu sawara wal maay ak ndox. Ndax fannaaru sawara wa lam taalu du gàttañ lu xarxan ci ak lakk lil xaddu yi ñeel noon ya maxan boole seen. Wal maaw ndox ma lam ya alu du gàttañ lu nafan ci njariñ lil ahibaa yi ñeel soppe ya. Dane ko mbindee fi Yàlla yépp Yàllaa la baaxe nga mel ne ci ñoom, bu dee ci ñenn ñi ña mat a jariñ danga mel ne ci ñoom ndox di leen jariñ, noonu Yàlla yi mat a alag nag nga mel ne ci ñoom sawara di leen lakk. Xam ne su mbir daa dajale ñëpp ñëpp ak fépp fépp.
Laa xay ba déet benn xeetu sikk fii ku muy nekk ci yéen siwaa naxari simaani lu may loj way duuf ya wa iqaadil xudóori ak taal cin ya li dayfin ñeel gan jaayin ku di aji xiif jaayin ku di aji dikk. Amoo seen sikk su may ku dikk te xiif fekk nga defar ay gëléem ak yeneen yu duufa duuf te Yàlla rek tax, taal lu cin yi ñuy togg te lexal jaam Yàlla yi ngir Yàlla rek moo tax nga di ko def. Loolu de bu fekkee am nga sikk mooy sa sikk. Loolu la ñuy wax ta'kiidul matxi bima yushbihu damm, maanaam feet leew tagg luy nuru aw xas, ndax bu ne amu sikk lu may te man lu may jooju sikk la, fekk la mu wax boobu aw tagg la boole ca du sikk. Tuf di da nga maye al uloofa junni ya, da nga jubale junni ya ilaa man jëm ci ka nga xam ne jaa dikk na yàtt lubuhaa di leen sàkku min kuy naw xin ci wépp xeet bila man ci lul ñax wa isaayin akuk lor. Da ngay maye ay junni junni ci xeetu lu ne, leen lu ne ay junni junni nga cay may ñu ñëw di ko laaj si, te du yàgg-yàgg ba nga ñax ca kenn. Ñax mooy defal kenn lu baax ba noppi di ko wax naa ko yow day maa la nangam, bu lu ko nag man nangam, loolu mooy man lu day yàq lu waaye defoon ci lu baax. Ba tax suñu boroom naa laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha, bu leen def lu baax ba noppi di ko yàq ci ñax, mooy di ko wax di ko siiwal di wax kooku naa ko maal nangam maal nangam, mbaa nga lor ko ci di ko nett li ko wax ne bëggutoon mu yëg ko. Moo tax mu indi fi ba tey wa isa in ji mu tolloog bil manni wal adha, ay junni junni ngay joxe ci xeet lu ne ña ko aajowoo te Yàlla rek tax, doo gis sa bopp sax, day jàpp ne Yàlla liñ jox rek mu jaare ci yow. Yabnal karimi, yow doomi aji tedd ja, al karima jadi aji tedd. Ibnil karimi kay doomi aji tedd ja, al karimi ji aji tedd. Ibnil karimi kay doomi aji tedd ja, al alimi kay aji xam, al mudhibi da'i kay aji dàq jàngoro. Mudhib daa bàyyi ko ci adhaba demal na, mu yóbbu na rek, kon ma ngeen dàq moo gën a yomb xam. Wabnal wali tey doomi wali wa alxali yi way aji kawe. Boo ne alxali yi muy naat ci alwali yi, boo ne alxaliya mu dellu ca ibna nam defe woon fe alkarima. Ibnil wali yi kay doomi wali wa, ibni dellu ci wali ji ki mu daafire. Alxali yi kay aji kawe. Ibnil wali yi kay doomi wali wa, alxali yi way aji kawe. Zarfi xaliyaayin kay ndabal kawe. Xud jàppal xidmatan ab liggéey min muridin bàyyi ko ci ab taalibe, laa xinaa boo xam déet njariñ wala déetum koom laxoo di ko ñeel. Xasidatan xasida la xadd xakaaxaa goo xam ne niru na ko baddu zalma in weeru guddi gu lëndëm lëndëm gu taratar. Dane ko yow mi nga xam ne dangay ku baax ñu baax meññ la, nga xam ne mën nga ne danga di ku tedd bàyyi ko ci ku tedd, kookee bàyyi ko ci ku tedd, kookee bàyyi ko ci ku tedd, muy wéy rek ba ca ñu baax ñi mu yonante ba ak ay gaayam. Yow ci sa bopp ngay waliyu di doomi waliyu, waliyu woowee di doomi waliyu muy wéy rek nag moom it noonu. Da ko woo ci noonu ne ko jàppal liggéey bi ma la liggéeyal muy xasida gi ma la jox addiya, ndax aw mu am koom mu ma lay jox, waaye kon xasida gi mooy saab liggéey. Xasida gi nag moo rafet ba weeru guddi gu lëndëm lëndëm ni weer di rafete bu feeñee ci biir lëndëm, noonu la xasida gi rafete. Bur data maddahin mbubbum tagg la, nu si jot bopp ràbbeef na ko bu min waalin nuha ci ràbbukaayu xel ya. An nuha jamhu nuhyatin la, min waal lañu wax kukk, yat kukk maanaam ki ràbb sér, loolu muy ràbbe, yat woowu muy ràbbe moo tudd min waal. Wa turrisat te boroo def ko bi maxaanin ci ay maxnaa misli jaw saayin yu mel biddiw jaw saa. Xasida gi lay wax naa daa mel ne mbubbum tagg moo xam ne xel mu rafet rafet moo ko doon ràbb, ñu boroodee ko nag ay maanaa yoo xam ne maanaa yu rafet rafet la ba mel ne biddiw jaw saa. Kon day xasida goo xam ne rek baat yi dafa rafet, maanaa yi rafet.
Bikran muy ab xiik tafooxu boobu dana kawe jamaalan ci ab taar kulla xaaniyatin jépp jongoma. Azrat xeebloona bi hindin ci hind wa asmaayin ak asma wa xamsaayin ak xamsa. Xadd faaxat kawe na sawaaxibaha ay moroomam bi xusni wasfika ci rafeti sa melo, ci rafetuk sa melo. Min ajli saa ngir lii xasadat xaa añaane na ko kullu xadraayin bépp xiik. Yàggal ñoo tuddee seen xasida jongoma bi koy jox kilifa mel ne ku yët jongoma ju rafet rafet. Mu ne ko ab xiig la, ab njegemaar la boo xam ne moo gën a jongoma mboolem jongoma yépp yépp. Boo ko gisee sa xel génn ci Hind mbaa Asma mbaa Xansa, ay turi jigéen lañu. Te mu ne ko dara taxul lu may li ma ci wax muy sa mbaax ak say mel yu kawe moo tax mu féete kaw ay moroomam, ba ay moroomam dañ koy añaane. Maanaam boo ko jàppee njegemaar te fekk na xasida la, ne ko sa way sa mbaax yi ma ci tudd rek moo tax mu féete kaw xasida yi ci des. Ba mel ne bu doon ab njegemaar nga ne jongoma la joo xam ne ay moroomi jongamaam dañ koy añaane ndax féete gu leen féete kaw. Xaddu zufat toggeef na ko ileeka jëm ci yow yawmal arobati ci bisu ajjuma. Wata xakkam na nga àttewu nag dal mada yow boroom lef ma an naa yi may aji sori fii qadri sadaaxi ci kem can nga. Bisu ajjuma laa togg séet bi yët la, maanaam xasida gi bisu ajjuma laa la ko andil mu mel ne séet. Duma la wax ne la nang mooy ak canam, yow yaay seet lu ci jekk ci can rek nga ne ma lii mooy can gi. Walay sa xayrukumoo déet kur li yéen ku fa an mu di ab nawle laxaa ñeel ko. Wa isa qabilta boo nangoo nag fadlan ci sa mbaax rek ci ngëneel, fa yaa faw si kon yéem naa sama texe bi ala in ci ay xéewal. Dama jàpp ne xasida gi muy jongoma ji yow rek yaa ko yeyoo, moo tax ma andil la ko. Soo ma ko nangulee bañ ma ko delloo nag sa mbaax dong la, te xam naa ne su boobaa texe naa ba noppi, am naa xéewal yu amul àpp. Lam an taxilhaa sàccuma ko, wa ma baalaxtu te jéggiwuma dayoo fii ko ci yow. Walam am ndax kumoo te tagguma leen bi xuluwin ci ak teengal laa déedéet, wa itrayin akuk jay. Intihaal mooy sàcc way, maanaam fekk way jaambur nga ne maa ko way. Dane ko xaside gi yàllaa ma baaxe ma mën a way, way ko mu jëm si, waaye sàccewuma ko ci kenn, jël wayu jaambur ñu wut la ko naa la maa ko way, déedéet. Waxuma ci tam lu ëpp, ndax xam naa ne mënumaa wax wax ba àgg ci faa war a àgg ci sa mbaax ak say melo. Kon mën naa ne teema jëwuma la. Fakkaa fi oo nii yàlla na ngeen fayanteeg man bi maa siitum te la leen soob bi nas jee ci sama ràbb fim ti daaxikum ci seenu tagg burdatan mbubb raw man ngir sàkku li asiyaay ñeel ay yëf. Xasida gi nga xam ne moom laa ràbbu jox la ko, seetal nag loo ma ci faye ci sa mbaax rek, sa mbaaxa yow nag yaa loola yaa koy xam, yow nag loola yaa xam nu muy toll. La dal kiraami nekk na fa way tedd ña, nekk na fa gaayu baax ya, mukaafaatun ak fayante, muhabbabatun guddi wuñu soppaloo. Wal jusu te benn xaaj xindahum fa ñoom, xindahumoo yëti dana dikke bi aji saa in ci ay xaaj. Dane gaayu baax yi loo leen defal lum néew néew ñu fayale ca lu rëy rëy. Te buñ la joxoon benn xaaj, mooy buñ la joxoon leen lu tuutee tuuti mu wecci ay xaaj xaaj, maanaam mu wecc ay jóor yu jóor yu bàyyi ko ci keneen. Seen leen lu tuutee tuuti wecc na lu bari bari keneen. Yartaaxu dana sigire lil bët li jëm ci joxe xindal madxi fa tagg ga kaf humoo seen téng. Mislar tiyaaxi xalilin mel ne sigirek ab xarit lil axillaa jëm ci xarit ya. Gaa yu baax yi boo leen taggee te yàlla tax, seen loxo day sawar ci dal lay joxe jox. Ni nga xam ne rek moom la xarit di maaree ka sawar ci teeru ay xaritam ak nam ciy bëggee, gaa yu baax yi noonu la ñuy bëggee ci joxe lañ yor boo leen taggee te yàlla tax. Walay sa lii déddi ñeel ma, déddi ma ñeel minnatun ak ñax wala xéewal fii maa ci li nga xam ne aqul danaa ko wax lakum ñeel leen. Wala yaquumu te du taxaw insha yi sama sos bi baadi shukri ci leen ni sant. Lii ma la tàggat defuma ne dara la, jàppuma ne lu ma war a wax naa la defal naa la nangam, déedéet, li ma wax ci yow du dara, jàppi moo ko dara ne defal naa la dara. Ndax lu ma wax lu mu bari bari lenn ci cant ga ma war dong la. Li ma wax lépp daal weesuwut, mënuma sant lépp lépp, ma wax ca tuuti ca cant ga. Jasaakumoo yal na leen fay xayrama ngën ji la nga xam ne yëjj si dana ko fayee alkarimu aji tedd ja bi ca moom. Xanaa walis nu bi ak bari ridwaanin ci gën jaa màggi ngërëm wa irdaayin aku gërëm loo bi xaqi ahmada ci aqi Ahmad Taaha te mooy yonante bi Taaha sayidi kay sama sang sanadi te sama wéerukaay xayril xalaayiq yi mi ngën ji mindee fi min maadin ci aji wéy wa min jaayin ak ci aji dikk. Salla Yàlla dolli tedd nga wa sàllama te dolli wóolu fii bat in ci ak tàmbali wa muxtatamin ak ci ak mucc rabbi sama boroom alayhi ci moom bila xaddin ci dul ab dayo wa in hayin akuk matale wa alihi ak ñoñam wa sihaabi ak saxaaba ya al muqtadina ña di way roy bi ci moom. Taadaadama limub la nga xam ne kaana am na min nutxin ci ak tudd wa imaayin akuk junj. Maadaama li fi sax na tuqdaa dee fi faj la daa baabil kiraam yi fa buntub way tedd ña xawaa ijul muqilliina soxlay way ñàkk ña. Aqal la néewal na muqilun aji néewal mooy aji ñàkk rek. Min daanin ci aji jege wa min naayin ak ci aji sori. Dafa daañ la way ñaanal sëriñ bi ne ko yal nanu la Yàlla fayal, ndax nun mënu laa fay, yal nanu la Yàlla fayal ngën ji pay, defal la ngërëm la féete kaw ci mboolem xeeti ngërëm yi gën caa màgg ci daraja yonante bi nga xam ne moo gën mboolem ñi Yàlla sàkk, ñëwey ak ñi teew ak ñiy ñëw. Yàlla na ko boroomam dolli nag teraanga ak jàmm moom yonante bi ci njëlbeen ba ci ak mujj, te teraanga ja ak jàmm ja bañ am na lim ba bare bare ba toll ne lu waay masa tudd wax ko ak lu waay masa junj junj yeeg wax yi niñ bare daal. Yàlla na ni salaatu salaam bare ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam. Li fekk nga xam ne ñi ñàkk ñi ngay ñëw ca gaa yu baax ya ñi faj seen aajo, te fekk looloo ngi am rek, Yàlla na Yàlla saxal salaatu salaam ci yonante bi ak i mbokkam ak i saabaam te ñu bare noonu mu wax. Walahu aydan alaa yëgal inna layla naka layla zabba dàq na naw mi samay nelaw xayaaluhaa jeeñeeram nga wa azlamati lëndëm lay lii sama gudd gi munzu xaaba diirub fàdduna xilaaluhaa teru teem la. Fa bittu tama fanaan kama baat ni muy fanaane assalimu ku jaan mat mukaa bi dan di aji jànkonteeg xumoo man ay njàqare ramat ni yoo xam ne sànni na ma nibaaluhaa seeni fet bi sumoo mi ci ay xeeti tooke. Dafa tàmbalee xasida gi ni boykat daan tàmbalee seeni xasida, mooy tudd jongo ma joo xam ne dañoo am lante woon jàmm, mel dafa wëlbatiku jàmbu leen, ñu jële ci aw naqar lool nag. Noonu la tàmbalee xasida gi ne Layla day mënumaa nelaw ndax di jeeñar jëmmam ji mel ne dafa taxaw fi sama kanam. Ba mu demee ba léegi daa mel ne guddi la woon gu weer wa dem mu lëndëm këriis, noonu la mel ci man. Ma fanaan fanaan mu naqaree naqari mel ne ku jaan mat te jaan ja tëxa lugg mais mënees koo lugg. Ma fanaane nag ay njàqare yoo xam ne daal ak ay tooke yoo xam ne rek ëpp na xel. Fa xus ñee sama njàqare yanqoo bii ko jug yanqoob la, yanqoo bii mooy cosaan, dafa woyofal yaay ji ngir woy wi. Walay lii sama guddi gi naabix yii ko jug naabixa la, ba tey naabix yun la woon. Wa bii te ci man wala waniita te ajeef na bii ci man taysun ak tooy mubb miita diirub dindeef na xibaaluha buumam ya. Layla moom nga xam ne mooma sori ma di ko jeeñeer tax na ma amee njàqare lu tiis mel ne yonente Yàlla Yanqoob ba Yuusufa demee la amoon ci njàqare tiis fi mu nekk moom laa amee. Ba tey waykat bi ñu wax an naabixatu az-Zujaani yu te ngay jàng diiwaanam ci Shuhara dafa doon tudd guddi goo xam ne daa mel ne jaan da koo mat, jaan ji doy waar joo xam ne neexuta lugg, waxe ko waxin wu ñàng ñàng. Mu ne nag sama guddi ne guddi naabixa googee lay mel, ndax Layla moom ma sori, ma boole ci xel mu tooy, xel mu dem moo xam ne daal daa mel ne nekkatuma fi. Ramat nii sànni na ma xadaatal bay ni ci subak fasante ga, muy ci subak teqalikoo ga, xam dan ci ak tey bi ashumin ci ay fet, fa faadat te baawaan dumoo yi samay rongoñ, si jaaluha seeni ngës ka siyooli ñu ngi mel ni ay yol, wasaalat te mu songe bi sayfil hajri ci jësi tong, baada wisaaliha ci gannaaw jokkam ga, gannaaw jokkoonteem ga. Fa yaa layta shi'ri ak neexoon sama xam, xal yaxoodu ndax dana dellu si wisaaluha ak jokkoonteem. Nee na su bëgg ni teqalikoo daal da koo tey, mooy da koo jublu xool ma ay bët yoo xam ne bu ma ko ne jàkk day mel ne ay fett la ma jam. Day def bu fekkee jong ma ñoom dañoo amanteeg moom jooju cofeel, bu leen xoolee jàkk day mel ne da leen a jam ay fett. Moo tax mu ne su bëgg ñuy teqalikoo daa mel ni daal dama sànni ay fett, samay rongoñ tàmbalee tuuru nag mel ne ay ngës, mel ne ay baag yu mag yu sotti ko. Mu ne nag gannaaw ba mu jokkoonteeg man moom Layla daawal batiku song maag jeesi jàmbu wan ma gannaaw, xaw ma nag ndax dana dellu jokkoonte waat ak man, amanteeg man wëllëre am déet. Wala xay ba déet benn sikk fiiha muy nekk ci moom, xayra anna qawaamaha ndare naka taxawaayam ba xanal xatti kem xeeji xattu la, wa jamaaluha te taaram ba albadru mooy weer wa at tamaamu wa di mat. Amul benn sikk bu may taxawaayam bu jubbi te jekk ba mel ne xeej boobu ñu fudd ba mu jub xocc, noonu la taxawaayam mel, loolu de mooy sikkam. Ak it rafet ba mel ne weeru guddi 14. Loolu mooy li nga waxoon dañuy feddlee léeg-léeg tagg ci loo xam ne nuru ŋàññ, ndax bu ne amul benn sikk bu may taxawaay bu jekk bu yem ak taar bu mel ne guddi weeru 14, loolu yokk aw tagg la, te boo ko dee xool muy nuru aw xas. Xakat xaa niru na ko almaha nagi njaay àll yi xay nan ci bët, wa ar amuha seen kéwél yu weex ya nuru ko tulan ci ay doq, waxal xaaluha te teqal maam suma xaaluha topp njamam la, njamul xaalam la, balwal fata mooy musibam cam sax. Arab yi yàgg nañu nuróole jigéen ñu rafet ñi ay bët, yàgg nañ leen nuróoleeg ay nagi njaay àll. Ba tey seen doq yu guddi yi, jigéen bu guddee doq yàgg nañu ko nuróole kéwél. Mu ne nag dane moom ay bëtam daa rafet ba doo wax ne daa nuru nagu njaay àll ay bët, ngay wax nagu njaay àll moo koy nuru ay bët, mooy nuru jigéen ji. Ak doqam dafa gudd te rafet ba doo wax ne da koo nuru kéwél, da ngay wax kéwél moo ko ko niru. Teqal ma yi muy def ci ay tànkam ak njamul xaal la nga xam ne nag moom lay jamu, bu ko góor ne jàkkat day mel ne te tàggoo sagoom, Yàlla teg ko natt bu rëy rëy. Wa faraxun te kawar laxaa goog ñeel na ko kël lay li mu ngi mel ne guddi, nga xam ne faraxun day nekk mubtada, laxaa nekk jaar mu juróor naat ci faraxun, ko defee nag kël lay li làmboo xabar ji. Wal waccu te kanam nga badruhu mooy weeram wa, waratu bu la ali te aji tooy wurus lu faxruha mooy siiñam ma, wa maqaaluha tey waxam ja. Daa wax ne jigéen ji kawaram dafa ñuul kukk mel ne guddi gu lëndëm këriis, kanam gi leer naññ mel ne weeru 14 ci asamaan. Reexam nag dafa neex, ay waxam itam neex te rafet mel ne wurus lu wu tooy xëpp woo xam ne dañ koy door a génne ca génnukaay ba. Kon daa wax ne reexam day neex ba mel ne wurusu loolu, ay waxam itam noonu neex ba mel ne wurusu loolu. Wa tamshi dana dox alhuwayna doxinu ndànk wa kan nasiifi mel ne aji màndi. Wa in Badat ndem feeñ na bi suddu fi dujaa ci lëndëmuk lëndëm ya, mbaa nga ne ci taruk lëndëm ya, taxaaluhaa da nga ko jort shamsa dahaa yi muy jantub yoor yoor ba. Jigéen ji bu dee dox day jaayu mel ne ku màndi, dafa rafet te leer kanam ba nga xamee ne bu guddi gi lëndëmee nga séen ko ngay defee ne ab jant la bu ne tàyyi ci digg bëccëg, waaye du rek ab rafetaay. Fa kullu jamaalin bépp taar xadd alaahu kawe na ko jamaaluha taaram ba, wa kullu kamaalin gépp mat xadd alaahu kawe na ko kamaaluha matam ga. Jigéen ji muy tagg lay wax naa taaram bi moo féete kaw taar yépp, matam gi moo féete kaw géppuk mat. Fa waaxan maa ngi yéem ak yéem li Layla ñeel Layla. Ñu seet ne da cee teg law tadoomu xilaaluha, daaneele lay sa tadoomu xilaaluha, mel ne yaari xilaalu yépp da koo def jamu. Xëy na nag su doonoon law ya doomu doonte dana sax xilaaluha ak xaritoom, xilaalu boobu mu nekk masdar, boo àggee fee ne walakinaha waaye moom lay sa tadoomu du sax xilaaluha ay jikkoom lay gën a niru noonu, waaye teewul nag yépp moom tadoomu yépp dañoo am taa nga xam ne day wane ne baat bi leen topp jamu taksir la. Daa mel daa bëgg wax ne cey Layla bu fekkoon ne kum xaritool jàpp xaritoo ga muy sax rek di wéy kon day dana neex lool, waaye moom nag ak xaritoom ak jikko yam lay wan dara du ca sax, day naxi rek. Li ngay gis ci moom fi saasa nga daal gis lu wuuteeg moom. Laqad dalla réer na nafsi sama bakkan fii mahamihi xubbiha ci mandi ngi cofeelam, xala annahu ànd ak naka la mbir moo di dalaaluha réeram nga cànkuteem nga rusdun matu xel la la day xaa fa moom. Sama bakkan dafa bëgg-bëgg Layla ba mel ne dafa teg njëxam xamatul fu mu jëm ngir rek bëgg gu ëpp gi. Nga xam ne kon bëggu ëpp gi ak cànkute la, waaye cànkute gi moom sama bakkan da koy jàppee matu xel ak rafetu xel. Maanaam dafa bëgg-bëgg Layla ba teg njëxam sànku, waaye cànkute gi jàppiwu ko sànku, da koo jàppe matu xel ak aw ca yoon wa. Laqad laama ni yedd na ma alxudaalu way yedd ya fiihaa ci moom wala ubal te faaliwu ma. Wa baana te feeñ na lii ñeel ma di ànnal makra naka warga bi sabbi ca soppe ba baaluhaa mooy mbiram. Ñi ngi may yedd rek naa ma yow daal ni nga bëggee Layla xawma lu ko jar, waaye man faaliwu ma ñi yedd. Teewul nag ma xam ne moom mbiram moo di rek soppe bu mu am wor laa wor, nax laa nax, du matale mukk wala re. Fa daxaa kon nanga ko bàyyi, waxudu te nga jàpp xalbaa naaga guy aji tal, mooy naaga gu rëy, wàjj naa guy aji rëy ay nenk tang, ñaari yax ya séq bët ya ci wet gu ne moo tudd ay nenk tang, simil la tan guy aji gaaw, ka xam mi ka kook day mel ni sa yitte. In aya ndem lottal na alxitaaqa naaga yit way gore rimaaluha seeni beeñ. Ne bàyyil soxna soosu, bàyyil Layla mi ngay tudd te jël gëléem goo xam ne day am doole, lañuy tagg ci gëléem yépp nekk ci moom, noo bëgg ci ab gaawaay noonu lay gaawe. Jamono yi nga xamee ne ay moroomam aw ca beeñ ba te leen a sonal ba mënatuñoo dem, ñu tële, moom day gaaw a gaaw ba mel ni sayite noo bëgg rek mu gaawe na. Ay moroomam day tële, moom mu mel ni sayite noo bëgg rek mu ne demee.
Taraaxa da nga ko gis la daa baxri saraabi fa géejug njanux la, safinatan muy kem gaal, tajoobu kook dana dog alfayaa fi manding ya, anna iyaati ya di way sori majaaluha seen wandeelukaay. Bu naaju tàngee jër ba boo séenee yenn béréb yi day leer leri mel nem ndox, fekk na njanux rek la, maanaam naaju tàng dong la. Day leer leri mel nem ndox, fekk na njanux rek la, maanaam naaju tàng dong la, waaye du ndox. Yooyu jamono gëléem gi day dox mel ne gaal guy xotti ci biir am ndox, lu àll yi sori sori rek ma ngay dem rek di wéy. Bi ta'wibiha bàyyi ko nag mu wéy ca téppéeralam nga, isaadiha ak booleem nga dox guddeeg bëccëg, wa bi duljatin ak ci aw yuq muy am rañaan, ila an tuxatta ba dee fi sippi rihaaluha ay raxlaam bi diyaari ca kër ya, te diyaari unaasin këri ay nit la, saadatin ñu di ay sang ahmadiya.